Yéen ñi bëgg mburu wala pâtisserie yu amul fenn, mucc ayib lool, gaaw leen gaaw dem boulangerie pâtisserie Marema.
Sa abi nee nga président Macky Sall sa rakk la, sûrement yaa ngi waxtaan ak moom ci wàll wi di ko yedd.
Waaw, mais man su ñuy wax ni démocratie bi dafa dellu ginnaaw, démocratie mën na dellu ab Sénégal di delluwul ginnaaw.
Ah bon?
Delluwul ginnaaw. C'est que nag ku ci nekk nag ak say interprétation. Xam nga yéen moom yéen lay wax tout le temps sax li honorable di wax ni télévision yi soo amoon contenu, jikko yi dana changé, mais amul contenu, ay chroniqueur rek la am yuy toog di wax lu leen neex, di xaste, di jaxase. Yéen ñëpp ci ngeen bokk, di jaxase nit ñi, di boole nit ñi. Sànq rek.
Est-ce que nekkul chroniqueur yooyu li ñuy wax daf la arrangé wul?
sama xarit Nee na dañu libéré gars yi ñu détenu ñu jàppoon ci ramasse bi à des milliers de kilomètres. Xam nga xëcc ngi noonu. Milliers de kilomètres, ginnaaw Fuuta la kon wala ginnaaw Tamba la leen yóbbu. Non, mais ñoom suñu waxee loolu, xam nga ne dañuy wax dañuy taw yi nu ñuy yóbboo nit 100 kilomètres sax, wax ay milliers de kilomètres.
Mais police aussi génnul weddi.
Non, du weddi yooyu.
Et pourquoi?
Man soo ñoom du weddi yooyu.
Sànni bi ci mbedd bi rek.
Sànni bi ci mbedd bi am na ay certificat médicaux, jigéen ñi sax am na ñu ci
sànni ci mbedd bi, mais ay milliers de kilomètres. Da ngeen di taw yi, bàyyi leen taw bi.
Waaw, ñu taxaw ci sànni bi
ñoom ñoo wax loolu, ñoom ñoo ko wax ñu relayer ko, ñoom ñoo wax loolu ñu relayer ko.
Mais bi ñu ko waxee it, ñoom xam nga ne dañuy wax rek.
Mais police aussi génnul weddi aussi tamit li ñu ko
ay activistes lañoo, ay espèce politiciens yu fi nekk. Loolu suñu traité dara ñuy def ko, dañ leen di jàpp ba guddi pour ñu calmer réew mi. Su guddee ñu bàyyi lu ñu ñibbi seen kër, parce que jarul ñu leen di yóbbu Rëbës, dañ leen di téye rek pour calmer la population. Man moom laa faral bu baax a baax.
Mais quand même, est-ce que c'est normal?
Oui.
Politique parce que moom nga faral, mais c'est normal fi Sénégal toll, ñoom ñu wax ko, peut-être les Sénégalais war nañu am les informations. Police waroon na génn bu dee amul mu wax ko. Li mu ñu wax ñoom ci la ñu mën a jàpp, wane ay certificat médical, ñu dóor leen ci ñoo xam ne dañ doon manifester tout simplement parce que joxuñu leen autorisation wala ñu leen changer le nom itinéraire.
Fatou Abdou, tooñkat yi suñu bëggee lu nu wax ñuy gën di expliquer, kon police dootul liggéey, kenn dootul liggéey. Dañuy gën di expliquer rek.
D'accord.
Explication bi kay mooy état traité na lii bu ko def. Xam nga li ma ndeysaan sama mag ji El Hadj Mansour Mbaye di wax, man ragaluma état mais damaa xam état. El Hadj Mansour loolu lay wax, ragalul état mais dama xam état. État il faut ñu respecter ko, xam ko. Bul jaar fii nga ne dama fiy jaar, bul def lii nga ne dama koy def. Am ñoo xam ne ñoom seen àdduna yëpp mooy toog rek dégg ñu ni dara dana xew fee, ñu futteeku dem fa.
Ñan la ñooñu?
Ñooñu ay genre Guy Marius Sagna ak yooyu.
Bëggoon dina ci ñëwaat tout à l'heure, ñu bàyyi suñu
Dafa am genre yu mel noonu, genre boobu dafa fee bari.
Ah bon?
Al toppe ak fekkee rek pour wut buzz, c'est tout.
D'accord, dinañ ci ñëwaat léegi tout à l'heure. Ñu bàyyi suñu ñaari invité ñu souffler un peu, ñu dem ci actu selfie célébrité plutôt, on ci ak Neige. Ngook Antoinette Sow la ñu ciy àndal selfie célébrité. Neige, tey kan nga ñu indil?
Voilà Khady, tey nag star du jour bi dañuy dem ba Pikine seeti Pagaye Mbaye, mu daal di ñuy waxtaanal tuuti. Bu élément bi yembee, ñu dem seetaan ko vite fait.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Man Pagaye Mbaye, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole baal, di leen wax ne bon Ramadan. Maa ngi ñaan Yàlla lépp lu ñu jaamu ci weer wi, suñu borom nangu ko, ñu bokk ci lim bi jëm déwén. Ah, di ñaan Yàlla ñu dund ko ay at yu bare bare bari. Di nuyu aussi waa Sen TV. Waaw, weer wi nag dafa nekk weer woo xam ne saa yi ñëwee sama xel dafa am ci lu muy dem. Dafa am koo xam ne sama doomu bàjjan la, ah, man ak moom ñoo bokkoon dëkk suñu kër famille. Mais moom dama daan gis weeru koor lu jour bi di gën a dem rek day gën a actif, di gën a njaxlaf. Bon, ma ne kii am na secret daal. Benn jour mu dugg sunu néeg. Bi mu duggee sunu néeg, ma topp ko. Bi ma ko toppee dem ba ci bunt bi, ma taxaw lu yàgg, jékki-jékki rek bett ko dugg ci néeg bi. Bi ma ko bettee dugg ci néeg bi, ma ne ko diw. Bi ma nee ko diw rek mu tourné. Bi mu tourné, ma ne ko diw, waaye yow laay waxal, da ngaa mënta tontu wala da ngaa amee bëñ wala? Mu jékki-jékki yëkkati loxo bi di ma wan ne daa amee bëñ, mais fàtte woon na ne loxo bi daf ci ngëb benn madeleine. Bi mu nee nii nag ci laa gis madeleine bi. Ma daa ne ko waaye loo yor sa loxo bi? Mu tàllal, ma gis madeleine bi. Ci laa ne ko ŋaangal rek, mu ree, ma reetaan nag.
Mu ne ma bu ko wax kenn, tey koor gi dafa xawoon metti moo tax mu demee nii, mais ngir Yàlla rek buñ génnee bu ko wax kenn ci kër gi. Loolu nag nekk loo xam ne sax weeru koor maa nag moom bu suñu bëti ñeente rek sama xel day ñëwaat ci loolu. Donc ñu ngi baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole jégal. Merci beaucoup, Pagaye Mbaye la dogo bu mag bi, merci.
Mu nga Antoinette, déglu nañu Pagaye Mbaye li nga xamante ne moom la la wax par rapport à koor yi ni mu ko doon dundee.
Ni mu koy dundee exactement, Khady. Xam nga, en général artistes yi nag, bu weeru koor jotee dafay mel ni genre congé ci ñoom, ndax dañuy faral di dugg studio di préparer ay yeneen son pour seen fans yi. Donc mën naa wax ni que weeru koor bi rek la ñuy profiter pour baalu ak seen ay soppe. Mais Khady, xam nga man plateau bi, invité yi ñu fiy faral di dalal sama ay papa lañ, te dama leen di bëgg di boole ci rubrique bi. Honorable mi ngi noonu toog sa wet ak suñu père Gaston. Xam naa du ñàkk ñoom ñaar rek war nañ mën am anecdote bu ñu fàttaliku ci seen enfance ci weeru koor we de def ay kii ni ñu koy waxee sax, ay wooru gàlle, ay làqatu di lekk ñàkkul.
Moom xam naa carême bi lay doon.
Ah, honorable, lan nga ñu mën a wax ci sa enfance ba nga daan woor?
Man xeeri Touba laa mënuloon muñ. Xam nga xeeri Touba.
Lu neex nga wax.
Kon xeeru Touba bi moom ci woor bi la
Waaw, xeeri Touba moom mënuma koo muñ moom.
Da nga daan laaxatu di si lekk.
Waaw, xeeri Touba moom neexula muñ.
Ma ñëw si Père Gaston.
Dañ ko daan préparer quoi pour affaire yi, donc bu commencé xeeñ rek.
Nga saalit. Xanaa ñu dem si Père Gaston moom tamit.
Man kooru bi ma nekkee xale. Xam nga temps yooyu nag njël la ndaat xëdd ak ceeb, tàngal ceebu jën bi moom. Kooku moom Louga moom loolu jaraloon na ma lu ne. Ceebu jënu njël ñu tàngal ko ba mu xóoñ. Waaw, kooku moom jaral na ma bañ a nelaw. Loolu daal te léegi yooyu xewi na loolu. Ñun léegi gars yi dañoo tubaab bi xamatuñu yooyu.
Xamatuñ yooyu.
Léegi ay fromage ak ay yu kenn xamul la nit ki rek.
Mais Khady, du ma tàggoo tam te du ma laaj suñu papa ji oustaz, moom du ñàkk moom am na anecdote moom.
Waaw, wooru gàlle def naa ko benn yoo xam ne daal benn bi remarqué naa ni xam nga sunu yaay yi dañoo baax, dañoo am sutura. Mos naa fekk sama yaay di muusal yàpp ci beneen néeg bi ci biir, fekk ma woor boobu, xam naa bi 3 heures di jot boobu gisatuma asamaan seeg suuf si. Sama yaay génn rek ma juyoo ak moom, xam naa xel mi nag dafa ñaaw këni kii ci muusal bi la jëm. Mais ma dugalee yàpp bi, yàpp bi sàqamiwu ma ko, dama doon ñëw rek ma doon profité pour di ko jàllale, mu tag fii. Tag bi mu tag fii yàgg fii, sama yaay ni ma boo sëggul di nga dee de. Ma sëggee ndeysaan mu daal di deñ. Mais bi ndogu jotee, xam nga buñ la jàppee ci koor, li des ci ngoon gi da ngay fair play. Yow lu nit ñi di yóotu di laaj, yow da ngay neexal. Léeg-léeg nit ñi di laaj mburu wala luñ ciy diw ak yooyu, damay kuur rek. Sama benn mag bu tudd góor a ni ma bëccëgu tey de am na loo ci def, ndax yow yaru woon nii. Benn yoon boobu daal remarqué naa ni waroon naa waru gàlle. Mais yi ci des yëpp jéngu naa ko ba ni ma toll.
Macha Allah.
Noonu la Khady.
Am papa, suñu papa Pape Malick également, moom bu fekkee ci bi mu enfance am moom itam. Am na ci yoo xamante ne daan na ko def ci koor gi bëccëg gi.
Wooru gàlle.
Géwél moom fu
Waaw, man xam nga sama woor ëpp na leen. Sama wooru gàlle ëpp na leen. Waaye du rek.
May ñu ci tuuti rek.
Waa xam nga man dañ ma defaral xëdd. Xëdd boo xam ne dañ ko muusal ba mu baax.
Xëddu géwél daal.
Xëddu géwél. Ma nelaw foofu bi dënti. Ma yeewu gis paxi néeg yi, ma seen lu mel ni mu mel ni seen ay jeneer mu leer. Ma fataat samay bët. Sama soxna ni ma salaatu loon de. Ma ne ko man salaatooguma. Laal naa ca nag ba sama xol sedd, ma doog a jóg jàpp. Xam nga léeg-léeg di nga am xëdd yoo xam ni da nga koy préféré ñu préparé la ko, waaye Yàlla nattu la nga nelaw. Waaye man saa yu ma nelawee damay yeewu, ndax Yàlla yërmandeem dafa yaatu. Bu naajee wa tàng jër du tee ma xëdd man. Waaw, doo fayuma ko.
Yàlla kenn mënu koo fay bor.
Macha Allah. Alima, dañuy wax ni séeréer yi ñemewuñu koor de.
Non, bii moom ñeme na koor moom. Mais wooru gàlle ñun ñëpp def nañ ko. Ma mos naa wooru gàlle te li ma dog.
Yéen ñi bëgg mburu wala pâtisserie yu amul fenn, mucc ayib lool, gaaw leen gaaw dem boulangerie pâtisserie Marema.